Sénégal na ngeen abonné.
Yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Nii rekk la, du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey. Vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee. Bul fàttee like vidéo bi te di ko partager.
Sëriñ bi mu ne salaamaaleykum. Mais mu ngi nuyu ñëpp.
Gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci may gi ñu may ñu fekkee ko ren weeru koor, wooroon ko daaw, Yàlla bàyyi ñu fi ñuy dund ba ren, fas yéene wooraat ko ren. Moo door nag ñu ne
Loolu moo ñu bëggoon ñëpp nag teew
loolu ne it moo taxoon ñu bëgg ñëpp teew fi, ñu xam ne
ñu xam ne Yàlla loo xam ne Yàlla moo ko war
weer la woo xam ne Yàlla moo ko farataal ci ñun
lan
ci làmmiñu yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam te dogu ca.
moo nag kon nag ci tey
Kon nag ci guddi tey gii ci ñun ci la koor door.
yii tere koo door képp ku xam ne
Képp koo xam ne man nga mukalaf,
mën nga mu ko wala nga jàpp ci guddi gi yéene fas yéene moo weer
war nga jàpp ci guddi gi yéena fas yéene xoor weer wi.
mu xalaat nag mooy loo xam ne
Ne mukalaf nag mooy koo xam ne bu dee ci góor gis na baax ak góor wala mu am 18 at, bu dee jigéen mu gis baax ak jigéen
ci bu dee góor gis baax góor wala moom kër ñett jigéen gis baax góor wala moom ak juróom benn
wala mu am 16 at,
wala moom ko na ko wala muy góor ñëpp
wala mu am karawu naq buy góor buy jigéen.
moom mu xalaat
Mu ne loolu moo de mat mukalaf.
képp koo xam ne yaa ngi jaboot
Képp koo xam ne yaa ngi amee njaboot
ci seet bi xam ko muy xamoo ci am ci moom ne mën na mu xalaat
te xamoo woon ne mat na mukalaf, li def fi leeg fajar
ci def ci fa yar parce que xam maa mën na mu xalaat
nan ko lu ñëtu ba xam mat na mukalaf wala déet.
ci ko war loo koy sori
Su ko matee nga xoorloo ko ci force, su fekkee matut ko, su xooree ngir coobare boppam nga bàyyi ko ca.
bu fekkee man soo waree ngi sori moom nga bokk par nag
Mu ne koor gi nag farata la,
kooku moo julli yéen ñu leen gën
fañ ci dogu it moom julli ci la ñu julli ñooyam ket
bu ko defee nga bu ko daal
moo fañ ñu ko farataal, ci ki ñu ko farataal soo ko defee dana la yool, soo ko defut dañ la mbugal.
ñu fa boo ko defee dana la yor wala bu dina bugal def bi benn ngan nga am
Ndem duut ngant nga amee, su fekkee fa nga amee ngant, fa nga feebar wala muy jigéen ji amee ngant, mel lim fan yam feebar wala fan yim amee ngant, su wéree wala ngant la dëñ weer wa dee mu fay ko.
bu fekkee nga am ngan nga feebar wala muy jigéen nga am ngan mel ni mu fan yam feebar ñu fan nga moom ngan su wéedee nga am dañu weer mu fay ko su ko fay loolu nag boo xam ne moom daaw ba ren
Koo xam ne fay lool bot boo amee woon daaw ba ren,
tey fekkee ko ngi yàlla boo koy fay
su fekkee koor gi jeex na soo koy fay,
ak lan la nga ba nga ragal
sàggan gi nga sàggan ba weer wi del si te fayu la ko tax na danga lele.
waaye dama màggat
Koo xam ne fa nga màggat
màggat boo xam ne mënut laa woor
màggat goo xam ne biir na ne mënatu laa woor,
wala nga am jàngoro bu woor,
wala nga amee jàngoro joo xam ne docteur la seet na la mënu laa woor, tem di dëgg.
ci dëgg ci duñ dëgg Yàlla loolu Yàlla dimbale boo ñu jógee
Su la Yàlla dimbalee waxtu woo xamee su ne nit ñi dog nañ, na nga génnee benn mudd joxe ko.
da nga génne benn guddi joxe ko loolu bu leen ne ko ma màggal
Mu ne loolu la bëgg nañ nga def ko ndig màggal màgge gi.
magee loolu nag mën na ma lool
Màggat ma màggat mi nga xam ne mënta woor, moom it na de lele.
ma lele mën la woor dañ ko mën la woor
Ci feebar suñ seet ko ne ci la mënta woor,
boole mooy ba Yàlla lele jigéen nampal donc su amul soo ko defee boo mën boo doon
su xooree dana àll ko, kooku la yëpp na lele. Kii nampal te amut soow moo xam ne doy na, su xooree guddi gi mën nay loru, kooku li buy fay na lele.
su wooree dañuy mën a lor buy fay na waaye ñu leen mooy kooku la mooy doo korom de
Waaye du lele mooy du duut lele gi mooy nekk kooram.
fay bu ñu def kii sene fay ko bu fay lay
Day fay bu gune ga feree day fay koor gi, suy fay koor gi dafay lele.
ko
Ki nga xam ne dafa wax
wóor woon daaw ren ji fay ko ba tey bàyyi na leen ko muy fay rek
xoorutoon daaw ba ren ji fayut ko ba tey, koog li moom it buy fay day lele ndir yéex a fay gi mu yéex a fay.
yenn fay gi yenn fay nga xam ne farata ju dëgg
Kon nañ ci xamee ne farata juñ dogu la,
la baax yi baax la ñu tudd Yàlla ñu tagg dañu tagg Yàlla ñu leen di sallam
weeru baax la, nañ ci la tagg Yàlla, Da ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
Te jàng ko bi
da ci jàng alquran ku ci koo xam ne mën nga ko.
boo xam ne mën nga ko te yow la amee
Nañ ci téye suñ lamiñ
bu noonu koy
su nekkutoon koor gi téye lamiñ farata la.
te sa la amee farata doon soo fay wenn waaye ko
Yenn wax yi ñu bàyyi ko,
benn place yi bëri dafa ne mooy dama nopp
yenn place yi nga xam ne soo ca demee it doo mën a noppi, nga wàññi place yooyu le, wàññi ci xuloo, laawate na lu raw xuloo,
gàtt place bi la waaye ci xuloo rawatina yeneen loolu taxul sooy saagaante yoo xam ne bon ci bokk ci
saagaante wax ja bon, nañ ko ba ci weer wi de.
yow baaxu doon yaa ji mën benn mat
Jëw ma sa baax, waaye mbon gi nag fi mu ne la gën a raw, nañ ko bàyyi,
ci bokk waaye moom baax a baax
wàññi ko bu baax a baax a baax.
lépp la bon nag dañ ko jéem a ba ko
La bon nag fañ koy jéem a baax ba ko, la baax it fañ koy jéem a def da ko def.
waaw baax yi jéem a def nañ wat
Nañ watandiku làmmiñ yi, bët yi ak dégg yi, lépp loo xam ni cër la ba cër yi jeex,
la làmmiñ yi bët yi ak yi lépp loo xam cër jël jeex kanam bi
nañ ko ci wattu.
ci kii ak yi
Te it nañ di dikk ci jàkk ji di julli.
naa bi ko waxee tey moom jàpp yi na dafa tam
Mu ne suñ ko waxee tey jàkk ji dana fees Yàlla, bu subaa fukk wàññeeku, gannaaw suba yeneen fukk wàññeeku,
ci waa bokk wàññeeku yeneen bokk bu jëkk boo xam ne jàkk ji sax ba ñu
bu jékki ba dana jékki ba nga xam ne dana balaa weer wee dee sax sa jàkk si dootu fees.
waaye man dafa moo man
Mu ne waaye moom mi ne dee defuñ ko ko,
te ku ko def nag moo def dara kenn
ki koy def it sa bopp nga koy def, defu la ko kenn.
bu ñu dikkee jàkk ji bu ñu dikk leen jàkk
Bu ñu dikkee ci jàkk ji, buñ ne ñëw leen ci jàkk ji, bu ne jullit mbooloo moo gën jullit kenn nit.
bu ñu julli mbooloo moo gën julli kenn nit fukki daraja ak yow ak yéen ñaar ñaar rek
20 daraja ak juróom-ñaar
moo gën kenn yow kenn nga gis
moo gën yow kenn nga julli ko sa néeg.
loolu la nga yow kenn
Loolu la gën yow kenn.
dañ naa fi
Su fekkee naafila
yow jàkk ji ñu xool
te wóor na la jàkk ji di xoolu, nga julli sa néeg moo gën.
ñu xool yàgg ñu julli moo gën waaw ndax kenn la koo xam ne su gëm Yàlla ak sama sëkk
Mu ne waaye kenn koo xam ne sa gëm Yàlla ak sama sëkk
mat na nga jóg guddi jàpp julli bi bu jag a jag
doy na nga jóg guddi jàpp julli julli ko jafe-jafe fukki rakk ak benn ni ko yonent bi daan defee.
su ko raxas dem naa fa dafa indi ñu ko bëri de
Mu ne loolu ñu ko mën bariwul.
kon jéem a jëf jàkk moom gën
Kon nag dégg ñëw ci jàkk ji ci mbooloo mi moo gën.
waaye sa bakkan bi wala say danga sa bànneex
Ray sa bakkan bi, ray seytaane, ray bànneex, da jàpp di jikk ci jàkk ji la de naafila ak nit ñi di tasaaroo.
dañuy jàkk yi naa ñu gis soo tere bi
Ne salaatu tarawih
yéen ci sala sama daa ko defee nii
ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanu ko defee nii, néegam la daan naafila.
li moom la mel
Abu Bakr Sadiq defu ko. Jamono Seydina Omar ci lañ def li le. Li tax ñu def ko ci jamono Seydina Omar, dañoo nekk li ne guddi gi jàkk ci koor ba ma koor gi du jeex, danaa malaaka yi bàyyi ko malakoot di wàcc ci suuf. Malaaka yooyu ne kuñ laal da nga dem aljanna, malaaka yooyu ne ku leen laal da nga dem aljanna. Bi nekk li riwaaye boobu le Seydina Omar ne loolu ne kon naka ci pexe. Seydina Ali ne ko nañ dajale nit ñi ci.